Bismillaahi rahmaani rahim. Sëñ bi, ñu ngi lay sant te di la gërëm. Dama ne naa am kàddu yu gàtt rek yu ma la jottalee, muy kàddi sant ak kàddi ngërëm. Tey moom amuñu luñ ci yokkaat. Xanaa sëñ Seexuna, sëñ Seex Juuf wala sëñ Seexuna Keme nga àndal, ba dee am nañ ay taxlixaat yuñ ci war a teg rek ñu kii ko ci, waaye day amuñu luñ ci war a teg. Mbokk yi ak mbokki donga yi, dañ leen di leeral Sëriñ Xalil mii doon def waxtaan ni li nit baaxoo xam muy conférencier wala waxtaankat, daanaka mooy yi gën a siiw ci li nit ñiy wax. Ñaar yooyu ñun defuñu ko ci benn sababu li ñu lëkkaleeg moom, comme ni mu ko waxee, ginnaaw bu loolu lépp jàllee, muy mbokkoo gi nga xam ne lu mu gëm la, xaritoo gi nga xam ne lu mu gëm la, mooy sëñ bee ko boole woon ak ñun ngir mu làggante ñu. Fekkoon na tamit booba sun daara amoon ay jafe-jafe yu rëy rëy rëy. Biñ toogee léegi rek ci néeg bi, ñu ngi ci doon waxtaan tuuti. Sëñ bi indi ko fa, sëñ bi indi ko fa ngir mu dindi loolu ci ñun. Sëriñ bi indi ko fa ngir mu dindi loolu. Loola nag moo tax ba tey saa su nekk ñuy soppa jokkook moom cib jataay mbaa ciy kàddu, ndax saa bu jokkaloo gi amee rek, comme ni mu ko waxee, loolu loola day saxaat ci ñun saa su nekk, day yokkaat saa su nekk. Loolu moo waral jataay bi. Li ma dàqal nag mooy du doon man képp, waaye nañ ko bokkaat ñun ñëpp. Xañ na ñun ñëpp buñ ko bokkandee di taatan, bu dara rëccee ci kenn ka la ca des, ñeneen ñi danañ ko jàppaat. Buñ dajelantee rek, comme ni mu ko waxee, xol bu nekk doon luy fàttali moroom ja mbaa doon buy dundal moroom ja. Sëriñ bi, lii nga ñu wax, lii nga ñu fàttali tey, wala boog li nga suuxataat suñuy xol tey, jaral nañu lu bari. Ndax man li may xeex mooy nu ñuy def ba saxal donga tërbiya, maanaam muy li taxoon sëriñ bi sonn ci ñun, nu ñuy def ba loola sax ba faw. Comme lu mu bëggoon la, lu mu yéene la, fokk day nekk. Ku ko jéem a sabablu mu nekk sottee ci yow, ku ko jéemut tamit yaa ciy am gàcce, waaye fokk loola sax. Looloo taxoon jataay bi neex ñun lool. Nit ñi nag xàmmewuñ ku leen di wax dëgg ak ku leen di jay. Ay jayee gën a neex. Nit dana ak ndof la sax, mooy nit ku lay wax lu dul dëgg ci yow, muy neex ci yow ba nga ko cay neexal. Xam nga loolu ak ndof la. Waman yadax yaqinuhu lima wara yasinuhu bii fa xumrun sookara. Waaye wax la loo xam ne si njariñul bopp kese la, loolu mooy lu jara fay. Boo gisee jataay bi ni mu dalee, nga xam ne lépp njariñu kese la. Te mboolem lu ma yaakaaroon wala lu ma doon xalaat rek, dëxëñ ko ko fàttali ci jataay bi. Sant nañ la bu baax a baax a baax. Bëggaat a jëmbal ci ñun, jëmbat ci ñun la woon ca daara ja. Moo tax bi muy ñëw daa ñëw ni ma indil naa la sëñ Seex Juuf, ku bari xam-xam la, moo nekkoon jàppandal di jàngale, mi ngi nii ci sama ginnaaw. Sëñ Seexuna Ka moo nekkoon Daaru Alim, ginnaaw bu mu fa jógee di jàngale xam-xam. Mu ne ma nag woo naa Galas Jatara sax, waaye dama koo jotut. Ginnaaw bi mu ñëwee seet sun naatangoo yañ fa nekk ndooloon, ñoom ñëpp mu jël leen indi leen ci dëkk bii ngir bëgg mu doon ak fàttali ak dundalaat jataayu xam-xam ci barab bii. Fi mu toll wax na dëgg, bi ma ko waxee léegi yàggut de, damaa dem ni ko cant gi de jàpp nañ ko. Mu ne ma kañ? Ma ne ko dat nangam. Mu ne ma bu soobee Yàlla dinaa ñëw. Sartante wut ak man dara, ma yëgal leen ko. Lii mu wax ko ñor mooy liggéeyal sëriñ bi, te leeral na ko ci wàll gune. Bokkoon na ci li ma doon xeex day mooy sëñ bi jóge na rek lu baax jeex na, loolu moom du ma ko nangu mukk ci àddina. Wax na dëgg, waxuma la doomi bopp mi, waaye ñoom ñii ñuy tuddee sët ñoo bokkoon nekk ca daara ja, bokk coono ya, bokk metit wa, bokk lépp. Fii mu toog jataay bee tax, waaye ku ko fekkoon këram sax ñooy bokk fu ñuy toog, bokk kaas yi ñuy naane, bokk ndab yi ñuy jëfandikoo. Nit ñi xamut sëriñ nag am nañ fayday nit ku ne loo bëggut nga jéem koo tuutal, waaye ñun ñi xam liñ doon, xam liñ am, ñoo war a bëggal suñ bopp, xam liñ am looy mooy lan. Am na benn boroom xam-xam nee na Duma fekk ko wormaal boppam ma di ko wormaal. Mooy nañ xam suñu bopp te teey. Ndaw bu sell daa jafe, junj na ko ci waxtaanam, suñuy waajur fàggul ñu ko, jaarale ñu ko ci Sëriñ Saliou. Léegi biñ toogee, maanaam sëriñ bi lim jànkuwanteel ci coono la doon waxtaan ak ñun, te ba bi mu koy bàyyi at yi mu amoon moom mii sax amagu ko, waxuma la ak ñun ñii. Loolu nag mën nañ cee jàngeek dal, jànge ci teey. Jàpp naa ne li sëñ bi def ci ñun, ku ko sàmmwanteel dëgg-dëgg, loo ñàkk waru laa metti. Am na cër yu nekk ci yéen ñoo xam ni ña ko amoon bu njëkk benn amuñu woon dara. Ahlu sufa xam ngeen seen cosaan, wala ñu gàttoon fan, wala ñu dof. Ngeen doon xale yu ndaw, sëñ bi yar leen, def ci yéen cër yu rëy, lu ñu am ci àddina war nañoo doy. Sëriñ Saliou Sall ngi nii de, mooy jëwriñ donga yépp, ànd ak sëñ Mamoun Bousso, ànd ak sëñ Cheikh Diagne mi ci topp, donga yépp a ngi fi toog. Benn message de laa leen di jàllale, ndax comme Majmahun Nurayni lépp ñun lañ koy wax loo. Léegi dama bëgg ñun ñëpp ñu xam ne fi ma nekkee daa am noo xam ne bu ma ne doxewut damay nurub naafiq, ndax mag ñi di wax ak man, sëriñ si wax ak man, xale yi di wax ak man, ndaw ñi di wax ak man, day am noo xam ni bu ma ni doxee rek day mel ni dama naafiq, mbaa day mel ni day am leneen lu ma ñor. Li ma ñor dëgg dëgg dëgg, sëñ bi wax na ko léegi, liy sàmm leer bokk na ci mooy booloo, te moom la ñu sëriñ sépp digal. Sëñ Moustapha Saliou keroog bañ fa demee nee na na ngeen xam ni sëriñ bi da leen a defar. Daan na seexale di laata ñuy dem ci géej gi, waaye nee na bi mu ñibbisee ci géej gi la bàyyi seexale di defare. Nee na nag kuñ defar mooy li mu wax nii léegi rek, boo ko xamee sa bopp téye ko bu wér di ko jëfandikoo, boo nekkee sa kër bàyyi dañ ko xam, waaye bala nga koo xam nga ber sa këru bopp, bala nga koo gën a xam nag nga ber sa dëkku bopp, ndax leer gi nekk ci yowee tax ba ku fa jaar ni xaar ma seet ki sanc fii ba xam lu mu fi nekk. Kon nag dara lu jar a yàkkamti nekku fi. Sëriñ Seex mii newat saa boo waxee moom dina ne waxuma ni du dina ne fàttali waxi sëñ Abdoulaye Jam waxoon ni suñ jëwriñ ju baax ja da daan wax naan waxuma ni du ma juum de, waaye saa bu ma juumee ñu bari danañ juum, ndax bala may def dinaa diisoo. Am wax na ko mooy sëriñ si liggéey yi ñuy santaane ñun ñëpp xam nañ ko, te lépp ñun la war, ndax lim jariñ doomi boppam yi day lim ñi jariñ ñun ñii di dong moo ëpp fopp. Firnde ji mooy ñun ñii ku ne ci ñun ba nga fay dem fa lañ duggee néegu góor, loolu doy na tuutiwaay. Ba ñuy dem xàmmeewuñ dara, fa lañ duggee néegu góor, te bañ fay jógee takk nañ soxna, te ba bi mu fiy jógee bawuñu ci suñu mbirum àddina. Kon nag mënu fee bàyyi njaboot, ñu gën leen a xam tool yi, gën leen a xam lépp, di leen ca bàyyee ka seetaan, di toppandoo ñi nga xam ne amuñu kilifa, xamuñu ku leen yar, di jéem a wàññi seenu der. Duma ko def tey, duma ko def ëllëg. Boo gisee ma ni du ma politique, politique ñëpp a koy def, waaye ni ko nit ñi defee laa du def, mooy wooteel nit ci mbirum àddina loo xam ni bu ma ca beroo man cee demal sama bopp, duma ko def. Sëriñ bi laay topp, bu jàllee samay pexe bopp laay doxe, mën naa ci am lu ne. Maa ngi leen koy dénk itam, ndaw lu yaru amuti tolof tolof, lu ne mën na koo jot, lu ne mën na koo jot. Fa lay saxalal majdi wal makrumaat isaa jiitaa haajibun yox ji bopp. Sëriñ bi sant nañ la bu baax a baax baax. Sëriñ bi